أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi ci البداية والنهاية، baabu ma warada fi xalqi Aadama alayhi salaam. Bunt bi jàngale li rot ci bind gi Yàlla bind Adama, Yàlla na jàmm nekk ci moom. Dafay indi yenn aaya alquran yi nga xam ne dafay wax ci mbiru Adama. Su paree la aaya yooyu làmboo ci ay firi, su ko defee mu leeral ko. Su ko defee nag daal di leeral histoire Adama ba ci ay doomam. Kon aaya yi dañ koy firi firi bi gaaw rek, bañ cee taxaw lu yàgg, ndax dina ko leeral. Qaala wax na allahu Yàlla taala kawe na wet. Qaala ba mu waxee rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaaka yi ne leen inni naka man jaayilun aji def la fi lardi ci suuf xalifa na ak kutal. Qaalu malaaka yi ne atajaalu man ndax da ngay def fiyaa si suuf si man yufsidu kay yàq fiyaa si suuf wa yasfiku te muy tuur addima deret wa naxnu te ñun sabbihu ñu ngi sabbal bi hamdika lamboo sa sant wa nuqaddisu ñu ngi sellal laka ñeel la. Qaala buur ne inni naka man a'lamu dana ma xam maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamut. Yàlla wax na malaaka yi ne leen dama bëgg a def ci suuf sama xalifa. Waaw, foofu waxut bind, ndax xalifa boobu lu màgg la, moo tax waxut damay bind xalifa, daf ne danaa def ci suuf xalifa. Ñu ne ko ndax da ngay def ci koo xam ne nii dafay yàq ci suuf di tuur deret, ndax jinne yi noonu lañ fi nekkee woon. Waaw, wala ñu ne malaaka yi bañ xoolee Adama dañoo gis ne moom Adama alayhi salaam bànneex moo nekk ci moom ak mer ak xel. Waaw, te bànneex ci lu ñaaw rek lay woote. Waaw, fexe def nit ki comme xar ak bëy, lu ko neex rek la xam. Waaw, mer nag, waaw, ci lu ñaaw it lay xoote. Fexe def nit ki comme gaynde muy fàdd ka rey rek, loolu rek la xam. Xel rek moo koy digal lu baax. Ñu ne ñaari kàttan yi di bànneex ak mer faw ñu not. Waaw, benn kàttan bi di xel de, bànneex mooy woote lépp lu yàq ci suuf, mer gi mooy woote ak tuur ak deret. Nee nañ malaaka yi loolu tax ñu xam ne kii bu ñëwee tuur deret ak waaw yàq ci suuf la fi nekkee. Yàlla ne xam naa lu ngeen xamut. Wala moom mu xamal Adama asmaa tur ya kullaa lépp. Summa aradahum topp mu gaaral leen alal malaayikati ci malaaka yi. Fa qaala mu ne anbi'uuni xibaar leen ma bi asmaa haa'ulaa'i ci turi gaa yi le in kuntum ne nekk ngeen saadiqiin di way dëgg. Yàlla xamal Adama mboolem tur yi foofu nag xam-xamam bu reen ca. Waaw, ba pare nag gaaral malaaka yi waaw yooyu na leen xamal leen ma turu gaa yi su fekkee dëggu ngeen. Malaaka yi kenn xamut ko, waaw Adama rek ko xam. Xaaloo ñu ne subhaanaka tudd na ma sab sell, laa ilma déet xam-xam la naa di ñu ñaal illaa maa allamtanaa lu mooy ñu xamal. Innaka naka yow Yàlla anta yow alaa lii mooy aji xam lépp, al xakim mooy aji xereñ. Xakim mooy koo xam ne lu mu def rek njëriñ ngi ci. Moo tax waaw nekk gi loo ci gis rek waaw am na njëriñ lu ci am. Luy yëngatu yëpp bul yaakaar ne dafay yëngatu noonu rek, waaye Yàlla ngi ci jàngale lu rëy. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'ridun. Ñaata kawteef la ñu romb ci asamaanu suuf di ko wan gannaaw, fekk mu ngi leen di jàngal Yàlla, leen lu nekk rek mu ngi wane Yàlla. Waaw, ndax looloo ko fi tax a ñëw. Waaye nag waaw ña ko ci mën a jàngee rek ñoo ci jàngee loolu. Malaaka yi na ko ñun xamuñ lu mooy li ñu xamal, ndax yow yaay ki xam, yaay ki xereñ, koo xam ne loo def rek noonu la. Bu ko defee nag xaala buur ne yaa Adamu yow Adamaan bi um xibaar leen bi asmaayim seen tur yi, xibaar leen turi gaa yi. Falamaan boom bam leen xibaaree bi asmaayim seeni tur. Xaala waaw buur ne ma qul na wax moon lakum ñeel leen ngeen nii naka man alamu dana ma xam xëy ba samawaati kumpaay asamaani juróom-ñaar wala deeg suufi juróom-ñaar. Waaw alamu xam ne ma tubduna la ngeen feeñal ci wax ne ndax da ngaa bëgg a def ci suuf ku ci yàq di tuur deret. Wa ma kuntum ak la ngeen nekkoon teg su ma di ko nëbbu ci wax, te mooy Yàlla du bind ku ñu gën a tedd, du bind ku ñu gën a xam. Loolu la malaaka yi waxoon. Yàlla wane ne Adama moo ëpp xam-xam malaaka yi, kon moom lay fal seen kaw. Yàlla ci xam-xam lay falee, waaw, waaye fale wut ci askan, fale wut ci leneen, xam-xam rek ci lay xool. Waaw, moo tax ba muy lay ci ne malaaka yi Adama moom mooy seen kilifa, daf na leen moo leen ëpp xam-xam, loolu rek la leen layalee. Wa iz qulnaa ba ñu waxee lil malaayikati ñeen malaayika ne usjudu sujootal leen li Adama ñeel Adama, fa sajadoo sujoot nañ illaa Iblis lu mooy Iblis aba bañ na wastakbara tam rëylu wa kaana mu mujj minal kaafiriin di bokk ci weddi ñi. Malaaka yi nag Ba leen Yàlla wane ne Aadama leen ëpp xam-xam, daf ne sujootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu sujoot ba mu des Iblis, moom dafa rëylu ne du sujootal Aadama, mujj bokk ci xeefeer yi. Ba léegi ku Yàlla may xam-xam war nañ koo sujootal, waaye du sujoot gi nga xam ni moom la malaaka yi defaloon Aadama, waaye sujoot ak nangul rek laa wax le. Bu Yàlla defee xam-xam ci nit, nangul leen ko. Waaw, su ngeen ko nangulul xam-xam boobu, jox ko cërëb ku Yàlla jox xam-xam, waaw, yéen a ngi mel ni Iblis rek mi nga xam ne moom it, waaw, ba Yàlla may Aadama xam-xam bi mu ko may ci kaw malaaka yi, daf ne sujootal leen ko, ñoom ñëpp ñu sujoot nangu ba mu des Iblis, moom wedd na, waaw, rëylu ne moom loolu moom xalaatut ko. Lii it mën nga see jàngee ne lépp lu Yàlla may doomu aadama nangul ko ko rek, xam ne yow li la fi tax a ñëw, yow ak kook yëpp, mooy wane kawteefu Yàlla ak màggaay. Loolu Yàlla feeñal ci doomu aadama boobu du meloo doomu aadama bi, ndax judduur andaale ko te muy demit, waaw, du ko fi yóbbaale ndax dana ko fi baax. Hatta xam-xamit booy dem dana ànd ak yow gaa, waaye la nga xamit danga ko fi baax ndax fii nga ko jëlee, kon mu ngi fi demut. Bu dee alal moom doo ko yóbbaale sax moom far, xanaa lu baax la nga ci defoon, loolu de dana ànd ak yow, waaye alal ji moom fii lay des ndax juddu àndaale ko, waaw, fi da nga ko fay fekk nga dem bàyyi ko. Bu dee daraja fii lay des, xanaa lu baax loo ci defaloon Yàlla fekk ko àllaaxira, waaye daraja ji moom comme que ba ngay juddu àndaale ko, booy dem doo ko yóbbaale. Comme que nag mbindeef amuñ dara, ku mel na leen rek Yàlla ko ko melloo. Doomu aadama yi nangul leen doomu aadama yi la Yàlla def ci ñoom. Su ngeen ko defee rek, waaw, da ngeen mel ni malaaka yi nga xam ne nanguloo nañ aadama la Yàlla def ci moom. Bu ngeen ko deful nag, waaw, da ngeen mel ni Iblis mi nga xam ne rëy rek moo tax nangulul jaamu Yàlla, te ñàkk nangul jaamu Yàlla ci la Yàlla di xalagee ñi muy xalag ñëpp. Ñoo am jafe-jafe ak Yàlla ñëpp ci ñàkk nangul jaamu Yàlla rek ci lañ ko xamee, ndax Yàlla moom buur bu baax la, man nga ko def lu ne, waaw, mu muñ. Waaye tey ku dugg safara sax ñàkk nangul yonent bi ak ñàkk topp jàngale moo la fa dugal. Waaw, ku dugg aljana yi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, ak bëgg ko, loolu la ci dugal. Kon Yàlla ci martabaam boobu di jaamam ci lay mbugalee, ci lay joxe xewal. Waaw, waaye moom fa jëmmam moom leneen nekku fa. Waxul naa wax nañ yaa Aadama, yow Aadama, uskun, dëkkal, anta yow zawjuka ak sa soxna, aljana aljana, wa kulaa, lekk leen, minhaa ci aljana, ragadan rek ga aji yaatu ay shiituma fu leen neex, wala taqraba bu leen jegaale shajarata bi garab, fa takuna kon ngeen mujj min azaalimiina di bokk ci tooñkat yi. Yàlla ne Aadama nag malaaka yi sujootal nañ la, moo tax yow mi Yàlla jox garaat ak garaat bu mu la mën a takkal, xamal ne keroog nga gën a am nattu. Waaw, keroog nga war a gën a effacer sa bopp, keroog nga war a gën a topp, waaw, santaane Yàlla yi, bàyyi tere yi. Yàlla lum la may rek ànd naag na toom, soo góorgóorluwut may googu dafay mujj nekk fitna ñi xel la. Waaw, te loolu li koy waral rek mooy nga yaakaar ne may gi yowa doomu aadama su ko Yàlla mayee rek, lu ko Yàlla may mu ne mën a du xam ne xéwal Yàlla gu Yàlla feeñal ci moom. Bu la Yàlla mayee xam-xam am nga problème. Waaw, ndax daf ne fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamuuna, na ngeen tudd Yàlla di julli lu toll ni lam leen xamal. Kon lu toll ni la nga xam rek war ngaa jaamu Yàlla lu toll noonu. Su la Yàlla mayee ab xam-xam, su ko defee ki nga xam ne xam-xam bu mu nekkul ci yow la muy jaamu, la xam-xam bu mu nekkul ci moom la muy jaamu Yàlla rek, loolu ngay jaamu Yàlla, yow alku nga. Ndax Yàlla daf ne na ngeen tudd Yàlla lu toll ni lam leen xamal. Moo tax mbir mi dara yombul, kenn ku nekk rek loolu Yàlla jox, xataa bu dee xewal yi nattu la, fitna rek gu la Yàlla fitnaal la, na toola ko, na la nit ñi nangul loolu. Waaye yow it bul yëg sa bopp, normal ñëpp, te nag gën a góorgóorlu, xam ne yaa ëpp problème ñëpp. Moo tax Aadama xewal topp na ci, waaye nattu topp na ci. Malaaka yi sujootal nañ ko, Yàlla ne ko dëkkal aljana yow ak sa soxna, lekk leen lekk gu yaatu fu leen neex, waaye bu leen jege garab gi, foofu lay nattu ba di jugee. Yàlla kenn mënu ko jekku. Wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata bi la garab, fa takuna kon ngeen mujj mina zaalimiin di bokk ci tooñkat yi. Fa azallahuma mu tarxiis loo leen cheytaanu cheytaan xanaa waris garab ga, fa axrajahuma mu génn leen mimma kaana ca la nekkoon nañ ci xewal fii ci moom. Nattoo ngoogu dile daraja ja dindee koo gut, dile yàquut, waaw, dile mu ngi def di nekk soppe bi Yàlla, waaye xewal gam nekkoon moom génn na ci rek ndax bakkaar.
Mu génn leen ca lañ nekkoon moom seytaane moom nga xam ne moo bañoon ne du sujjóot, moo tax noonu baaxut. Noon bi nga xam ne moo ko nangulu toon dañut di fexe ba mujj ko yàqal, di la yàqul ko gépp ak yàqal nag. Waaw, moo tax pexe mu bon léegi-léegi mën naa lor ku baax, waaye nag borom du ci amee ndam ba mukk rek laa wax de. Seytaane lor na Adama ak i njabootam ba génne leen aljana, waaye loolu coobare Yàlla. Waaye moom mi nga xam ne moom moo di seytaane, moom génne nañ ko aljana niñ génnee Adama, génne ko ci péeb Yàlla ba niñ génnee Adama. Waaw, waaye naka noonu it, waaw, niñ génnee Adama aljana, Adama moom génn sax ci péeb Yàlla ba aljana la génn. Waaye moom seytaane génne nañ ko aljana, génne ko ci péeb Yàlla. Su ko defee daal di ko def noonu Yàlla ba faw, Yàlla dootu ko bëggati ba mukk, mu war a dëkk sawara moom ak i njabootam ak képp ku ko topp. Xam nga ne kon waaw, pexe mu bon ci borom rek lay këpp rek laa wax de. Seytaane nag bu leen mel ni moom, su ngeen melee ni moom léeg-léegi ngeen sonal nitu Yàlla yi, da ngeen leen gàllankoor, da ngeen leen andi ay jafe-jafe, waaye nag du ngeen ci jëlee ndam, ndax sonal gu ngeen leen sonal rek dana soppeeku nattu daanu seen kaw ak yay fitna ci àddina ak àllaaxira. Kon bu kenn xaw yoonu seytaane woowu, te mooy bañ a nangul jaamu Yàlla yi la leen Yàlla defal. Seytaane génn leen ca xewal gañ nekkee woon. Waqul nahbitu, waqul naa wax nañ ne ihbitu, wàcc leen, génn leen aljana, ngeen sippeeku ci suuf. Ba'dukum ñenn ñaa du noonu lañ li ba'di ñeel ñenn ñi, wala kum ñeel leen fil ardi ci suuf si mustaqarrun sax waaye wa mataa'un xewal ilaa hiinin baab jamono. Xam ngeen fu ngeen mën a nekk ci suuf si, am xewal yu ngeen mën a xewal ci suuf si baab jamono. Ab diir rek ngeen fi des, bu ngeen bu dee ñëwee yóbbu leen ngeen delluwaat aljana. Waaye moom fekk yéen a ngi dund fii moom du ngeen dugg aljana. Ah, génn nañu Adama aljana nag. Lu Adama def ba mu génnee, fa talaqa jël na Adama min rabbi ci boromam kalimaat nay baat, fa taaba mu daal di nangul tuub, mu daal di tuub alay ci baat yooyu, fa taaba Yàlla nangul tuub alay ci moom. Innahu nag moo tawaabu mooy nangul waa koonu tuub, arrahimu maa ji yërëm ab jaamam de. Adama Yàlla sana koy baat mu tuub ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daal di ko rammu ndax dafa tawasul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nangul ko tuub ndax Yàlla yonent bi rek mooy soppam. Adama mooy suñ bàyyi ñun ñëpp, yonent bi mooy wasilaam. Kon képp kuy dund yonent mooy sa wasila. Moo tax Adama ba mu tuubee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ko Yàlla nangul tuub, daal di ko jéggal. Ba dem tuubee nag borom xam-xam wutee nañ ci, waaye daal ci barke yonentu ci la ko Yàlla nangulee. Bu ko defee nag Adama moom ba mu tooñee rek dafa tuub. Fii la nitu Yàlla yi aarifoona yi wuteeg ñu dul ñoom. Ñoom suñ mooyee Yàlla rek xam nañ ne pay bi nattu na leen, lay teggin foofu mooy ñu tuub, duñ nekk foofu du jéem a lay naan Yàlla yaa def lii ak yaa dogal lii ak yaa nangam mukk. Dañuy toroxlu rek daal di delluwaat ci Yàlla, jooy tuub, daal di rëccu la nga xam ne ni defoon nañ ko, ndax xam nañ la leen fi tax a ñëw ñoom, xam nañ lu tax Yàlla bind leen, xam nañ lu tax mbir yi xew di daal daanu seen kaw. Ñoom xam nañ loolu, moo tax duñ ko mës a fàtte benn gendeeku. Wutee ku dul aarif moom yoonu iblis la topp. Su nattu ñëwee ci kawam rek muy moo Yàlla wala lu mu mën a doon, dana ko jéem a rafetal, dana jéem a lay. Buy tuub sax dana ànd ak waaye nag nangam ak nangam, ah Yàlla kat moom nangam ak nangam moo dogal ak commencé lay, looloo koy xalak. Mel leen ni Adama, bu leen mel ni Iblis ak i gaayam. Xool leen Adama dafa tuub, Yàlla nangu ko tuub. Xul naa wax nañ ne ihbitu wàcc leen minaa ci aljana jamii'an min bu ngeen mboole. Fa immaa ya'tiyannakum dem dikkal na leen min nii ci man hudan njub, fa man tabaa ku topp mu daayee sama njub googu, te moo di waaw shariatu gi nga xam ne yoon la rek pour heggale la ci xam sa borom. Ku topp njub googu falaa xawfun der ragal alayhim di leen war, wala hum der ñoom yaxzanuun ñuy jàq. Yàlla na leen wàcc leen, naa leen andil ak njub, mooy shariatu gi yonent yi di andi. Buñ fi jugee muy jaar ci loxo wali yi, ñu di ko leeralal nit ñi di leen ko firil. Ku topp njub googu du ragal du jàq. Falaa xawfun der ragal alayhim di leen war, wala hum der ñoom yaxzanuun ñuy jàq. Moo tax nit bi Yàlla du jàq mukk, du ragal. Waaw, waaye nag luñ foor foor fa Yàlla ak luñ am am dëgër, léeg-léeg ñu jàq-jàq lu ragal ragalu. Am na sax ñoom ñuy tiit ak ragal fii ci àddina, ndax loolu mooy palaasam. Àddina moom Faw yëpp feeñ ci ñoom. Waaye àllaaxira moom duñ fa yàq, duñ fa ragal moom. Wallazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wa kazzabu tañ narloo bi ayatina suñuy kawteef, ulaayika ñooñu la gaa saabu naar ñoo ñoon safara moom, ñoom xaalidun way biir lañ fiyaa ci moom. Ñu weddee kawteef Yàlla yi, ñoo ñooy dugg safara te ñoo fay sax. Yàlla nañ Yàlla musal ci weddi kawteef Yàlla yi. Wala Yàlla yi nag ci kawteef Yàlla yi lañ bokk. Waaw, boo leen ŋàññee rek yejji leen, yaa ngi yejji kawteefu Yàlla yi. Dégg nga, te Yàlla dafa tëkku ñi nga xam ne weddi nañ ay kawteefam rek laa wax de. Waaw, moo tax karaan ŋàññi saxaaba ya ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu laaj ko mu ne damay kaf rek, Yàlla def na ko qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, ndax Yàlla ak ay kawteefam ak yonentam ngeen a yejji, te ñooñ saxaaba yi nañ yejji ak yonent bi. Yàlla moom boo yejjee ay gaayam rek mu ngi mel ne yejji nga ko, boo leen ñaawalee rek ñaawal nga ko. Moo tax mu boole ci boppam ndax Yàlla ak kawteefam yi, te kawteef yi ñooñu saxaaba yi dugg nañ ci ak yonentam, ndax ngeen ñooñu ngeen yejji. Kon kawteef Yàlla yi wala Yàlla yi ci lañ bokk. Wa qaala taala, Yàlla mu koy wax na ne inna masala Isa, naka misaalu Isa inda llaahi fa Yàlla ka masali Aadama, comme misaalu Aadama, xalaqoo bind na ko min turaabin suuf, su ma qaal topp mu wax la ñeel ko kun nekkal fa yakun mu nekk. Aadama na mel ak Isa na mel ci Yàlla mooy ne Aadama mel. Aadama ci suuf la ko Yàlla bindee ne ko xamal mu xam. Isa nag moom am na sax yaay moom far, kon Aadama gën a yéeme. Kon bu leen Isa jaaxal, amul baay waaye am na yaay. Aadama nag moom amul baay amul yaay. Qaala taala, Yàlla mu koy wax na ne yaa ayyuhan naas, ee nit ñi, taqu rabbakum, ragal leen seen borom, allazi borom bi nga xam ne xalaqakum bind na leen min nafsin waahidatin ci benn bakkan, wa xalaqa mu bind minhaa ci bakkan boobu zawjaha jëkkëram, wa bassa mu génn minhumaa ci ñoom ñaar ñooñu rijaalan ay góor kasiiran ñu bëri wa nisaan ak ay jigéen. Wattaqullaa ragal leen Yàlla, allazi buur bi nga xam ne tasaaluuna da ngeen laajante bi ci moom wala arxaam ak ragal leen mbokk ga. Inna laa naka Yàlla kaana mosul moo dañ raqiban daaji fuglu aleykum ci yéen. Yéen nañu ragal leen Yàlla mi leen bind ci benn bakkan, bind ci jabaram, wa xalaqa minha mu bind ci zawjaha jabaram. Yàlla bind na leen ci Aadama. Aadama Yàlla bindee ko waaw ci suuf, bu ko defee bind ci Aadama Hawa mu di jabaram, moom ci Aadama la jógee ba pare muy jabaram. Danañ ci ñëw. Yàlla génne ci ñaar ñooñu ay góor yu bëri ak jigéen, waaw ak jigéen ñu bëri rek de. Waaw, ragal leen Yàlla mi nga xamee ne ni su ngeen laajante ci moom ngeen laajante, may ma ngir Yàlla. Waaw, ragal leen mbokk gi nga xam ne ci ngeen laajante, defal ma ngir mbokk gi. Dégg nga, na ngeen ragal dagg mbokk googu. Dégg nga, Yàlla mos dañ nag di leen fuglu, maanaam mu ngi xam yéen a ngi topp Yàlla am topp leen ko, mu ngi xam yéen a ngi rafetal jëmee ci mbokk gi wala rafetul leen. Dégg nga, kama qaala comme ni Yàlla wax ne yaa ayyuhan naasu ee nit ñi, inna naka ñun xalaqnaakum bind nañ leen min zakarin jóge ci góor woon saa ak jigéen, wa ja'alnaakum def nañ leen shu'uban ngeen ay peuple wa qabaa'ila ay kuréel li taarafu pour ngeen xamante. Inna akramakum naka gën a tedd fa yéen inda laahi fa Yàlla atqaakum mooy ki gën a ragal Yàlla fa yéen. Inna laa naka Yàlla alimun aji xam la xabiirun aji dañ kumpa la. Yéen nit ñi bind nañ leen ci góor ak jigéen, def leen ngeen ay peuple ak kuréel pour ngeen xamante rek moo tax. Waaw, ku nekk rek jàngee sa morom, waaye nag ki gën a tedd fa yéen du mooy ku bokk ci kuréel nangam wala ci peuple nangam wala ci xeet nangam wala muy doomi nangam, waaye ki gën a tedd fa yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yeneen ci koon ñëpp. Waaw, xam lii rek laa wax de te di ko dund. Xool rek ki ragal Yàlla di jubale nit ñi ci yoonu njub, ñu topp ko ak ku mu mën a bokk, waaw, ak ku mu mën a doon rek. Waaye nit ñi moom bañ nañ rek ne diw doomi diw ak diw, ñoom loolu lañ xam. Waaye Yàlla moom waxul loolu. Yàlla moom def na ki gën a ragal Yàlla fa yéen, ku koy ki gën a tedd fa yéen. Waaw, inna laa nag Yàlla li mun aji xam ne mu nag ki ragal Yàlla xabiir aji dañ kumpala dara umput ko ci yéen. Wa qaala taala, Yàlla mu koy wax na ne huwa allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqakum bind na leen min nafsin waahida ci benn bakkan te moo di Aadama, wa jaala mu def minhaa ci Aadama zawjaha, dégg nga, jabaram lees ko na pour mu dal ilayha jëm ci moom, mu bind ci Aadama Hawa pour mu amee ci dal. Jigéen dal la war a doon ci borom këram. Wa qaala taala, Yàlla mu koy wax ne wala qad xalaqnaakum bind nañ leen, summa sawarnaakum topp ñu melal leen, summa qulnaa topp ñu wax lil malaayikati ñeen malaayika yi usjudu sujjóot leen li Aadama ñeel Aadama, fa sajadu ñu sujjóot illaa Iblisa lu mooy Iblis lam yakun Mosul nekk moom min saajidiin di bokk ci way sujjóot yi. Yàlla bind na leen, melal leen ku nekk na nga mel, Yàlla la melal noonu. Yow mi ñuul bul xeesal, ndax ñuul a gën ci yow, loolu la Yàlla sob ci yow, te li Yàlla def moo gën a rafet. Kon bu ko changé. Su ko defee ñu wax malaaka yi ne leen sujjóotal leen Aadama, ñoom ñëpp ñu sujjóot ba mu des Iblis, moom sujjóotut. Xaala mu ne maa man yaa buur na ko maa manaaka ana lu la tere àllaa tasjuda nga sujjóot is amartuka bu ma la digalee. Xaala mu ne ana man xayrun maa gën minu ci Aadama, ndax xalaqtani bind nga ma min naarin safara wa xalaqtoo nga bind ko min tiinin ci ban. Man maa ko gën, kon duma ko nangul, duma ko sujjóotal, ndax danga maa bind safara mu nga bind ko ci ban. Loolu xalak képp ko alku. Yàlla defam ngëneelam ci ab doomu aadama ko rek. Su ko defee nga ne ko nangulu moo ko ngëneel loolu, parce que man maay nangam ak nangam, wala boog mel naa nangam ak nangam te moom melul nangam ak nangam. Déedéet, ndem Yàlla def na ngëneel ci doomu aadama bu mu mën a doon rek, nangul ko ngëneel loolu. Soo ko defee rek nga daal di mucc. Soo ko deful nag yaa ngi liwaatoog Yàlla, ndax Yàlla nee na defal nga bañ. Xaala buur ne fa bit wàccal minhaa ci aljana, fi maa yakunu nekkul lakka di la ñeel an tatakabbara ngay rëylu fiyaa ci moom. Génnal péeb Yàlla bi ndax waroo ci rëylu. Fii amul rëylu, fii nangu rek la am. Péeb Yàlla baa ngoogu teggin rek la laaj. Ku ko ñàkkee teggin rek Yàlla génne la fa. Foofu amul rëylu. Ku dugg ci xadara Yàlla ba daal di yëg sa bopp rek daal di wàcc, ndax péeb bi mu naan la fa maa yakunu laka an tatakabbara fiyaa, yellut ci yow ngay rëylu ci péeb boobu. Faxruj génnal, innaka naka yow mina saaxirin yaa ngi bokk ci way torox ñi. Génnal ci péeb Yàlla bi, léegi torox nga. Xaala Iblis ne anzirni muñal ma ilaa yawmi yub'asuuna ba keroog bis bañ leen di dekkil. Bul ma rey ba ma rek ba keroog nit ñi di dee. Xaala buur na ko innaka naka yow minal munzarin yaa ngi bokk ci ñu yéexee, danañ la muñal may la fan wu gudd. Xaala mu ne yow buur Yàlla, fa bimaa aghwaytanii si sabab si lang ma réeral, laa aqudanna danaa gàllankoor lahum ñeel leen siraataka su yoon wal mustaqim baa ji jub. Gis ngeen Iblis ba ko Yàlla meree moom dafa sàkki lay ak di jéem a fayu ne Yàlla si sabab si lang ma réeral danaa gàllankooral sa jaam yi yoon wu jub wa. Ay waay jaam bu nekk war naa fexe ba Iblis du am ndam ci kawam, ndax guerre lay def ak Yàlla di ko def ak Adama. Su ma la at yéenoom topp dinaa leen dikkal min bayni aydihim seen kanam, wa min xalfihim ak seen gannaaw, waan aymaanihim ak seen ndeyjoor, waan chamaa'ilihim ak seen càmmooy. Wala tajidu doo fekk aksaruhum ñu ëpp ci jaam yi shaakiriin ñuy way sant Yàlla. Danaa fexe ba dikkal leen seen kanam jaxase leen, danaa leen dikkal ci gannaaw, danaa leen dikkal ci ndeyjoor ak càmmooy, côté bu ne rek danaa fa dikkee pour fexe duñ la gërëm, duñ la sant, duñ la jaamu. Loolu danaa ko def. Loolu la Iblis wax, mu ngi koy def nag. Xaala buur na ko uxruj génnal minhaa ci hadara bi mazuuman di kuñ ayibal, madxuuran di kuñ dàq. La man tabaaka kala topp minum ci ñoom la am la an na danaa feesal jahannama jahannama minkum ci yéen ajmaina mboolem seen. Génnal ci hadara Yàlla bi di ko suufee, yow ak ñi la topp ñëpp danaa leen dugal jahannama feesalee leen ko. Wa yaa Aadamu yow Aadama nag uskun dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa soxna aljanata aljana, fakulaa lekk leen min shiituma fu leen neex, waaye wala taqraba bu leen jegaate shajarata bile garab, fa takuna kon ngeen mujj mina zaalimiina di bokk ci tooñkat yi. Foofu so mu jax-jaxal lahuma ñeel leen ñoom ñaar cheytaanu cheytaane li dee pour mu feeñal lahuma ñeel leen ñoom ñaar maa wuree la nëbb nañ anhuma si ñoom ñaar min sawaati ma seeni ayib. Cheytaane bëgg a feeñal seen ayib ne leen lekk leen, muy ayibu zahir ak ayibu baatini. Wa qaala mu ne maa nahaakuma terewu leen rabbukuma seen borom an haadihi shajarati ci bile garab illa an takuna lu may ngeen nekkee ñaar malaka di ñaari malaaka aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidina di bokk ci way beeli. Yàlla dafa bañ ngeen sax fi rek, bañ ngeen nekk malaaka, moo tax mooy leen bu leen lekk garab gi. Loolu la Iblis wax, lekk leen, su ngeen ko lekkee dootu leen mën a génne aljana. Wa qaasamuhumaa mu gëñal leen nii nag man la mene naa seen maa ngi bokk ci way laay biir la kuma ñeel leen ñoom ñaar, dama leen laay la kuma ñeel leen ñoom ñaar, mu gëñal leen man dama leen laay biir rek, waaye naxuma leen. Su ngeen lekkee ci garab gi Yàlla dootu leen génne aljana. Fa dallaahuma mu tegtal leen bi xuurin ci ay nax. Ba léegi lu seytaane dige rek nax la, te loolu Yàlla rek lay seytaane di dige, loolu naxe la. Falammaa zaaqa bañ mosee ashajarata garab ga badat feeñ lahumaa ñeel leen ñoom ñaar sawaatuhumaa seen ayib wa tafiqaa ñu commencé yaxsifaan di taqalaan seen kaw min waraqil jannati ci xobi aljana yi. Wa naadaahuma moo leen rabbuhuma seen borom ne alam anhakuma man ax terewu mu leen tilkuma shajara ci yooyu garab. Waaqul ndax waxuma la kuma ñeel leen ñeen ñaar Nee na seytaane naka seytaane aduwwun noonu la mubiinun baaji leer lakumaa ñeel leen ñoom ñaar de. Bañ lekkee ci garab gi rek seen yére yi si meeku, seen ayib commencé feeñ. Waaw, ñu commencé jël nag ci xobi aljana yi di raqal seen kaw. Yàlla xoolee na leen xanaa aaya mu leen garab googu, kanaa waxuma leen woon na leen seytaane seen noonu la, moytu leen ko ngeen fexe ba topp ko, noonu dañ koy moytu. Waaw, xaala buur ne rabbana yow, xaala ñu wax ñoom ñaar ne rabbana yow suñ borom zalam naa tooñ nañ anfusana suñ bopp. Gis nga ñoom layuñ jéemu ñoo fayu comme Iblis. Ba nga xamee ne tooñ nañ Yàlla rek dañ ne Yàlla tooñ nañ suñ bopp, zalam naa tooñ nañ anfusana suñ bopp, ñoom ñaar ñëpp loolu lañ wax. Way lam taxfir boo jégul lanaa ñeel ñu wa tarham naa nga yërëm ñu lanakuunanna danañu nekk minal xaasiriin ci way perte yi de. Ñaari kuréel yi rek la Yàlla am, koo xam ne su ko Yàlla santee mu def, su ko Yàlla yeddee mu jéggalu, noonu rek la fi nekkee. Waaw, beneen kuréel ba nag moom bu ko Yàlla santee, dégg nga, mu mooy su ko Yàlla yeddee mu lay, dégg nga. Ñaari kuréel yooyu ñoo fi nekk. Kuréel gay jéggul nag ñooy kuréel ak Aadama ga, ñooy kuréelu Yàlla gi. Kuréel gay lay ak pexe ñooy kuréel ak seytaane, dégg nga. Yàlla moom bul critique rek, lu mu def rek nel noonu ndax moo la ëpp xam-xam. Xaala buur ne bitu wàcc leen baadukum ñenn ñaar du noonu lañ li baadim ñeel ñenn ñi, wàcc leen ñenn ñi nekk noonu ñenn ñi, loolu fi am ba léegi. Wala kum ñeel na leen fi ardi suuf mustaqarrun sax waaye mataa'un ak xewal ilaa hiin baab jamonoom. Am na fu ngeen mën a sax si suuf nag baab jamonoom. Xaala buur ne fiyaa suuf si taxyoona ngeen dund, wa fiyaa suuf si tamutuuna ngeen dee, wa minhaa suuf si tuxrajuuna lañ leen génnee ëllëg. Kama qaala comme nu wax fi aayati uxraa ci beneen aaya ne minhaa ci suuf xalaqnaakum lañ leen bind, wa fiyaa te suuf nu'iidukum lañ leen delloo, wa minhaa te suuf nuxrijukum lañ leen génne taaratan uxraa beneen yoon. Fa lañ ñu bindee, fa lañ ñuy denc, fa la ñuy génn rek. Wa qaala taala Yàlla mu koy wax na ne wala xad xalaqnaa bind nañu al insaana doomu aadama min salsaalin ci ban buy aji yëngatu, min xamayin ci ban masnuunin bi aji soppeekum. Wal jaana jinne nag moom xalaqnaahu bind nañ ko min qablu bu njëkk min naari samuumi safara su tàng soo mu saxar. Waaw, fa lañ bind jinne, doomu aadama lañu bind ko ci ban. Waaw, ndax seen maam aadama fa lañ ko bindee. Wa iz qaala ba mu waxee rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaayika yi ne nee nag man xaaliqun aji bind laa basharan mbindeef loo xam ne min salsaalin mu ngi jógee ci ban bi aji yëngatu, min xamayin ci ban masnuunin bu soppeeku. Idaa sawaytu nem melal naa ko, waaw, ba xemale ko, wa nafaxtu ma wal fii ci moom min ruuxi sama ruuxu. Waaw, fa qaw na ngeen tàbbiloo ñeen ko saajidina de way sujjóot. Yàlla ne su ma ko bindee ba pare def ci sama ruuxu, ruuxu googu nag jógeewul lu may ci ruuxu yonent bi, yéen ñëpp na ngeen rot sujjóotal ko. Fa sajada mu sujjóotal malaayikatu malaayika yi kulluhum ñoom ñëwañ moo ne mboolem seen, illaa iblis lu mooy iblis aba bañ naan yekkunu mu nekk ma saajidina ànd ak way sujjóot yi. Ñoom ñëpp ñu ànd sujjóotal Adama ba mu des iblis, moom nee na du sujjóot. Ba léegi iblis moo nangul Yàlla sujjóot nag. Aarif bu ko xas def xàmmeetul sàmb ak diw, xàmmeetul dara. Kum gis rek nga nekk ci yoonu Yàlla rek sujjóotal na la, maanaam nangul na la. Lum gis rek mu xeñ Yàlla rek loolu sujjóotal na ko, nangul na ko. Waaye lu dul loolu ak kum mën a doon, waaw, moom faalewut ko. Iblis nag waaw moom bañ naa sujjóot. Moo tax ba léegi njabootam waaw luñ gis rek mu xeñ Yàlla duñ ko nangul. Waaw, ko xaw si yoonu Yàlla duñ ko nangul, ñoo koy gàllankoor, ñooy noonu Yàlla yi gën a mag. Waaw, lay wune danañ ko indi rek dalal ko ci kaw, teg ko ci kaw Yàlla ak ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Yàlla. Bañ naa sujjóot. Waaw, xaala buur ne yaa iblis, yow iblis, maalaka ana la ñaa allah takuna nekkoo ma saajidina ànd ak way sujjóot yi. Lu tax yow sujjóotu ànd ak way sujjóot yi? Xaala iblis ne lama ku nekkuma li asjuda di sujjóot li basharin ñeel mbindeef boo xam ne xalaqtoo bind nga ko min salsaalin ci ban bi aji yëngatu, min xamayin ci ban masnuun bu soppeeku, mbindeef bu suufe bii nga xam ne ci ban nga ko bind du ma ko sujjóotal. Ku bon foofu du ñàkk lay, dana am lay, lay sax mën naa niru lay wu jub. Waaw, comme nu ko waa Iblis defee woon ba ko Yàlla génnee. Xaala buur na ko faxruj génneel mi naa ci hadara bi, fay naka yow rajimun kuñ dàq nga, kuñ jam nga. Way na alayka naka war na la allah na te rëbbam Yàlla ilaa yawmi diine ba kër bis penc Yàlla rëbb na la, soril na la yërmandem. Ba ko Yàlla waxee loolu mu commencé jax-jaxal malaaka yi nag, commencé critique. Ku bon du ñàkk ab lay, layu sax léeg-léeg mu niru lu jub waaye jubut, tegut ko lu mooy ci bañal Yàlla rek. Boo seetloo rek da ngay xam ne kii bañal Yàlla ko jàpp, nangulul Yàlla. Su nanguloo Yàlla fu Yàlla def mbiram rek mu nangu ko.
Iblis ne yéen gaañi, man Yàlla waxuma lu may du ma sujootal ku dul sama borom mu dàq ma, te moom kan mooy sant buñ jaamu ku dul moom. Loolu mooy lan? Mu ne Yàlla xam ne it bu ma waxee sujootal laa danaa bañ, du ma ko sujootal, lu tax mu ma koy sant? Loolu la wax malaaka yi na leen ba ma santee ne ma sujootal Aadama ma bañ, ma ñaan ko des fi mu nangul ma, lu tee mu rey ma, waaye mu bàyyi ma ci mbindeef yi ma leen yàqal, te moo xemaloon fitna bi ci man rek, ndax xam na ne mbindeef bu amul xay moo gën mbindeef bu am xay, te man xay laa ci mbindeef yi rek, lu tee mu rey ma. Moom daal mooy suñu borom, ñooy suñu jaam, waaye lii doy na waar. Commencé critique Yàlla moom Iblis. Ba léegi noonu Yàlla yi luñ def rek commencé wut lay ak ay critique yoo xam ne ni teguwut fenn lu mooy ci ñàkk nangul Yàlla. Malaaka yëpp gàkk tontu boobu kenn mënu koo tontu, Yàlla tontul boppam ne ko Iblis, da ngaa nekkut jaam rek, jaam ga nga woote moom nga gëmut. Soo gëmoon ne yaay jaam, man maay borom, man maa xam yow xamoo, su ma la sante rek da ngay def, waaye doo critique. Jaam Yàlla nga noonu, moom dafay bëgg ndogal Yàlla yi lépp moo xam secret ya, taxa tonut ko. Yàlla nag wuñu ko dara, daf lay sant rek nga def, defoo nag waaw la ca fekk fekk la ca rek de, dégg nga. Waaye du force mu ñu la kiraaye ba nga xam ne tax lu tax a jug mbir yi, nangul rek, nangulol sa borom. Iblis ngoogu bañ na, Yàlla rëbb ko. Waa Aadama moom yaa ngi gis saa yu yégée ne tooñ na rek daw na làqutu ci Yàlla, commencé jooy. Aadama dafa mel ni xale boobu buur bi bëggoon lool. Mag ñëpp ñëw ne ko waaw, lu tax nga gën a bëgg xale bi ci ñun, te ñun ñooy mag yi, ñoo la gën a jege, ñoo nangam ñoo nangam ñoo nangam, ñu ngay wax rek. Waaw, yow nag xale bi nga teg suñ kaw. Mu ne leen waaw baax na, danaa leen wax lu tax ma gën koo bëgg. Bis ñëw mu dajale leen ñoom ñëpp, jël wurus wu rafet rafet te seer lool, kum ko jox ci mag ñi ne ko tojal rek, mu bañ ne ko lii kay waruñ koo toj, toj ko yàq la, ndax lii de mën na nangam ak nangam, kon nañ ko denc. Waaw, mu ñëw ci xale bi na ko tojal wurus bi rek, xale bi toj. Mu yedd ko ne ko alal ju bëri ji yëpp lu tax nga di ko yàq? Mu ne ko yow sama sang, maa ngi lay jéggalu, baal ma, jéggal ma. Mu ne leen lii moo tax ma bëgg ko, ba ma ko sant, ba ma leen santee da ngeen a critique, ngeen bañ. Waaw, moom ma sant ko mu daal di def. Waaw, ba mu defee sama ndigal ma yedd ko. Yéen su ma leen yeddoon ngeen waxati ne yaa ñu ko sant, yaa ñu ko nangam ak nangam. Waaye moom ba ma ko yeddee dafa jéggalu rek, nekkut fa di lay. Noonu la nit Yàlla war a mel ak Yàlla. Lu la Yàlla sant defal, ba yeddee nga jéggalu. Waaw, ndax xam ne loolu fi tax a ñëw, wane ak ne yow jaam nga, moom moo di buur, ndax mbir mu nekk ci safaan li lay feeñee. Kon Yàlla foo mu wut, waaw, lu safaan ak moom, waaw, moo am melokaan yoo xam ne jomm na ci melokaanam fekk yëpp. Waaw, benn bi rek la de. Waaw, ngir mbir yëpp mën a feeñ. Dégg nga, xaala nag Iblis nag moom ma ngay rëylu naan rabbi yow sama borom fa anzirni, jub muñal ma ilaa yawmi yub'asuuna, ba keroog bis bañ leen dekkil. Xaala buur ne fay nekk naka yow minal munzariin, yaa ngi bokk ci ñu muñal ilaa yawmil waqti, ba keroog bisal maalum bañ xam. Waaw, Yàlla def na ko ba keroog bis bañ xam, foofu ngay dee. Waaw, xaala buur ne rabbi yow sama borom, xaala Iblis ne rabbi yow sama borom, bi ma axwaytanii, ci sababu réeral gi nga ma réeral, law zayyana na dinaa taaral lahum ñeel leen fi laadi si suuf si, wala uxwiyannahum dana ma bewloo leen ajma'iina mboolem seen. Iblis ne Yàlla réeral gi nga ma réeral nii danaa fexe ba taaral mbindeef yi moo Yàlla yi, lépp luy moo Yàlla dana rafet seen bët yi. Moo tax tey li gën a neex ci xol yi mooy yi gën a naqari Yàlla. Déglu musique ma, fecc ma, waaw, baar ba ci sàngara si sax am na ñum neex, ba ci cigarette gi nga xam ne man yaakaar naa ne lakkaate la gën a man, am na ñum neex. Lu bon daal dafay rafet ci bëtu nit ñi, neex lool. Lu baax nag dafay diis ci bëtu nit ñi, naqari lool ba sax duñ ko bëgg. Lu mooy Yàlla ga rek lay rafet ci ñoom. Bu ko defee sàcc yam Yàlla ju bari di noosaka nangam, loolay rafet ci ñoom. Lépp luy gàllankoor nit ñi Yàlla rek, Iblis fexe na ba rafetal ko ci bëtu nit ñi, taaralal ko seen bët yi, neexal ko seen xol yi.
Waaye lépp luy topp Yàlla, Iblis fexe na ba ñaawal ko ci bëtu nit ñi, diisal ko ci ñoom. Waaw, ba duñ ko bëgg a jublu sax. Bu dee lu wax ju baax la, duñ ko bëgg a déglu, ndax de buñ koy déglu ñu ngay bëri di jug ko daanu, ndax dafay diis ci ñoom. Loolu lépp Iblis su ko def na Yàlla yaa ma réeral, waaye xam naa fi may jaar sa jaam yi ba réeral leen, mooy damay fexe rek ba taaral mooy Yàlla yi ci ñoom. Wala oxu yéen moom dana ma beewloo leen aj may na mboolem seen. Man kenn nga réeral, waaye man danaa leen réeral ñoom ñëpp ci taaral leen suuf si ak la ca nekk, ñu fexe daw jëm ci loolu wan la gannaaw. Ndeysaan, Yàlla nañu Yàlla wan taare Yàlla yi, te Yàlla bu ñu wan taare Iblis yi. La Iblis taaral Yàlla ñaaw ci ñun, la Yàlla taaral na Yàlla na rafet ci ñun, ndax Yàlla moom taaralu lu mooy lu ñuy jëriñ, te mooy jaamu Yàlla yi. Illaa ibaadaka, lu mooy sa jaam yaan muxlis nañu daway sellal minum ci ñoom. Iblis ne Yàlla kenn rek laa mënul dara, mooy sa jaamu yi nga xam ne sellal nañ. Waxul jaam yi am xam-xam yi, waxul jaam yi jaamu Yàlla di topp Yàlla, jaam yi sellal la wax, mooy ñi nga xam ne lu dul Yàlla rek génne nañ ko seen xol. Ñooñu Iblis mënu ci ñoom dara, ndax ñoom xamuñ sax Iblis far. Waaw, lab nañ ci pee boo xam ne nii foofu gisuñ fa Iblis, wala buñ fay gis Iblis it Iblis mënul leen dara. Danañ ko moytu gaa ngir wane na ñoom jaam yi lottu lañ, waaye taare Yàlla yi not na seen bët yi ba mënul suñoo yëg taare Iblis yi. Ñoo jaam yooyu moom Iblis mënul leen dara, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ndax ñooñu gis nañ taare Yàlla yi, ndax boo gisee taare Yàlla yi dootoo gisee taare Iblis yi. Xaala buur ne haza lii siraatun yoon la aliya ci man mustaqim baa ju jub. Buur ne lii de mooy yoon wu jub yi. Mooy lan? Mooy yoonu way sellal yi. Gis nga ba mu tuddee way sellal yi rek Yàlla ne loolu yoonu jub yi. Inna ibaadi naka sama jaam yi yu sellal yi laysa nekkul lakk di la ñeel alim ci ñoom sultaanun benn kattan. Sama jaam yu sellal yi amoo ci ñoom benn kattan, illaa lu mooy jaam yi nga man jaam mani tamaaka, jaam yi nga xam ne topp nañ la minal gaawina, te mooy ñu bokk ci way bew yi. Ña la topp daal te mooy ñu bew ña, ñooñu nga mënal dara. Waaye sama jaam yi nga xam ne dugg nañ sama xadara, dugg nañ sama pay, waaw, ma jaam ma def leen jaam, ñooñu mënuloo leen dara moom. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu. Wa inna jahannama, naka jahannama la maw'iduhum, mooy seen rendez-vous ñoom jaam yu bew yi aj may na mboolem seen. Laa ñeel na ko sab'atu abwaabin, juróom-ñaari bunt. Li kulli baabin ñeel na bépp bunt minum juzun ab xaaj maqsuum buñ seddale minum ci ñoom. Jahannama la ñuy dugg ñoom ñëpp, yow ak sa njaboot gi yëpp ak jaam yi la topp, ñu mooy ñu bew ñi, jahannama lañ jëm. Jahannama nag am na juróom-ñaari bunt, bunt bu nekk rek am na kuréel gu fay duggee. Kuréel Iblis sàngam ñooy duggee ci buntu sàngam ba mu jeex rek laa wax de. Yàlla nañ Yàlla musal ci mboolem bunt yooyu, tëjal ñu ko. Wa qaala taala, Yàlla mu koy wax na ne wa iz qulnaa, ba ñu waxee lil malaayikati ñeel malaaka yi ne usjudu, sujootal leen li Aadama ñeel Aadama, fa sajadoo ñu sujoot illaa Iblis, lu mooy Iblis. Yàlla wax malaaka yi ne sujootal leen Aadama, ñoom ñëpp ñu sujoot ba mu des Iblis. Yéen jaamu Yàlla yi, nañ fexe ñun ñëpp ànd nangul Yàlla. Fu ñu Yàlla waxee sujootal leen rek ñu sujoot. Sujoot nag mën naa nekk sujoot, waaye mën naa nekk nangu. Lu ñu Yàlla nangu loo rek ñu nangu, lu ñu Yàlla won loo gannaaw ñu won ko gannaaw. Loolu rek mbir mi, lu loolay caaxaan la. Àddina bi ñu topp Iblis ko taaral, yaakaar nañ ne teraanga mooy alal ju bari, teraanga mooy dara ju rafet, teraanga mooy étage bu kawe, waaw, teraanga mooy soxna yi rafet. Loolu du teraanga. Teraanga daal mooy nangul Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Xaala buur ne, xaala Iblis ne asjudu sujootalu ma liman xalaqta ñeel ka nga bind ci neen mu di ban. Xool num ñàkkee teggin. Yàlla wax malaaka yi sujootal leen Aadama, Iblis rek a sujootut, ne man sujootalu ma koo xam ne ci ban bii lañ ko bindee. Ba léegi noonu lay jaamu Yàlla yi di wax, ah, maqaama sàngam may sàngam. Bu doon dëgg la ko doon Yàlla jox ko diw doomi diw, waaw, waaye diw ma leen nga xam ne nii nangam la, nangam nangam ak nangam, kooku yelloo lii. Loolu yëpp ak réer la rek. Yàlla ay tànn jaamam bu ko neex mu may ko lu ko neex. Yàlla ñu Yàlla nangu loolu mbir Yàlla yi. Fépp fu Yàlla def mayam rek Yàlla ñu ko nangu, Yàlla bu ñu bokk ci ñu koy dingat. Xaala buur ne araaytaka, ndax gis nga, xaala Iblis ne araaytaka, gis nga haada allazi kii nga xam ne karamta teral nga ko alayya sama kaw. Buur ne Iblis ne Yàlla, Adama mi nga jël teg sama kaw daal, gënale ko sama kaw. Léegi nag xartani boo ma yéexee ilaa yawmal qiyaamati ba kër bis penc la axtani kan na danaa faagaagal, danaa réeral zurriyatoo njabootam illaa qalilan lu may du tuuti. Iblis fiir na nag, waaw, Yàlla ne ko Yàlla Adama nga jël teg ko sama kaw. Léegi nag danaa fexe soo ma muñalee ba yawmal qiyaamati nga door maa rey.
Danaa fexe rek xalak njabootam yëpp, kenn du des rek. Ku ma fekkee jamono rek danaa fexe nu ma la yàqee, fexe lu ma la andil ba nga soxloo loolu wali topp Yàlla, dootoo tarati Yàlla, fexe nu ma la noonoo loo jaamu Yàlla yi. Ñu baax ñëpp nga noonoo leen, woon leen gannaaw, di leen xas. Waaw, ndax nga mën a réer, loolu danaa ko def. Ah, fiiraange ngoogu doomu aadama ñaareel bu Yàlla maye teraanga beneen doomu aadama ci kawam rek gu mu xamut, mu fiire ko. Su ko fiiree nag du def lu may jéem a yàqal doomu aadama boobu, lépp luy tax doomu aadama boobu mbiram bu màbb dana ko def rek de. Looloo di xañaan. Xañaan googu moo jàpp Iblis, moo jàpp yin mboolem ñu xañaan. Ñooñu njabootu Iblis la, ci Iblis lañ jëlee feebar boobu. Nit nag soo ko xañaanee da ngay fexe yàq rek jëmmi la nga ko xañaanee. Bu dee borom xam-xam la, xañaane na ko am xam-xam, dafay fexe danaan kii xeefeer la, bidaakat la, ku nangam la, ba nit ñi ba ko. Te fekk wallaay waxu dëgg. Dégg nga, bu dee ab commerçant la, dana fexe nu mu waxee ne kii kat dafay xor, dafay njar, dafay nangam, wala faramason la, wala nangam, ba nit ñi daw kooku. Waaw, Iblis si tamit nag moom it ba nga xamee ne noonu na Adama ñaane na ko ne Yàlla teg nga ko sama kaw, danaa faagaagal njabootam, fexe lépp lu bokk ci moom rek, lu askano ci moom, lu koy dimbale rek ma fexe nu mu ko yàqalee. Dégg nga, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñaan. Xaala buur ne isab demal, fa man tabaaka kala topp minum ci ñoom, fenn jahannama naka jahannama jazaaukum moo di seen fay, jazaan fay la moo foroon gu mat sëkk, dara wàññeeku ci. Bu ngeen ci duggee da ngeen xam ne lépp lu ngeen def ci lu bon fay nañ leen ko. Foofu moom ku fa dem rek xam ne lépp dëgg la. Buur na ko aywa demal, jéema la yàqal njabootam, waaye daal nga xam ne yow ak ña la topp yëpp jahannama laa leen di fayee, te jahannama fay gu mat sëkk fa. Lépp loo def rek da nga xam ne fay naa la ko. Wastab si yóbbaaleel man istaxta ko mën a yóbbaale minum si ñoom bi sawti ka sa kàddu yu neex yi, fexeel di wax wax ju neex ba yóbbaale leen ci jahannama googu ak ci réer googu, xoyofal leen seen ak gëm Yàlla. Moo tax ba léegi musique yi, waaw, ak mboolem kàddu yu neex yi nga xam ne naqari na Yàlla, seytaane ci yóbbu ñu bari. Loolu ci ay ngandaayam la ak yi pexem yu mu yóbbee nit ñi, ñëw rek commencé jooru naan ba Sàmba nangamee ak Demba nangamee. Bu ko defee nit ñi commencé di yëkkati tànk ak dalak ak waaw, jigéen ñi di jaxasoo ak góor ña. Waaw, bu ko defee njaaroo bari, caaxaan gi bari, waaw, topp Yàlla dootuñ ko talati. Waaw, bu ko defee xol yi wow. Loolu lépp pexem Iblis la. Yàlla def na ko koo mën a yóbbaale ci sa kaddu gu neex googu, yóbbaaleel, dinaa la jox kaddu yu neex a neex. Waaw, ngay way ci gémmiñu nit ñi, waaw, ñu di la topp. Defal kon yow bu la kàddu yu neex yi nga xam ne neexul Yàlla yóbbaale, lum neex neex fetal sa gémmiñ, xam ne rek ganaar guñ tooke la, man nga koo lekk gaa mu neex, waaye nag feebar ba nga cee jëlee moo gën a métti. Wa ajlib na nga bijjaalim si ñoom bi xeylika sa fas, mboolem ñuy war jëm ci moo Yàlla, xamal ne fas yi Iblis lañ yore. Waaw, ak mboolem ñi nga xam ne nii borom yi doole lañ, ñu ngi war pour xëcc nit ñi ci moo Yàlla, ñoo ñooy fas yi Iblis yi. Mooy képp kuy war jëm ci moo Yàlla, wala képp koo xam ne nii rek yaa ngi war di xoo nit ñi ci moo Yàlla, ci fas yi Iblis yi nga bokk. Iblis ne Yàlla ne Iblis xëccal nit ñi sa fas yooyu, mooy sa warukaay yooyu. Moo tax nit dana war avion ba dëkk ba dëkk dem di seetaani musique ak i moo Yàlla, looloo ko fa tax a dem. War a jëli ka ak way dox ya, mboolem kuy dox jëm ci moo Yàlla na nga xam ne Iblis xëcc na la. Waaw, naka noonu mboolem kuy dox di xoo nit ñi ci moo Yàlla, ci soldaar Iblis yi nga xam ne dañuy dox ci nga bokk. Waaw, wa shaarikum na nga bokk ak ñoom fi am waali ci alal. Yàlla ne Iblis fexeel bu bokk ak sama jaam yi seen alal, mooy mboolem alal ju xaraam. Fexeel rek ba ànd ak ñoom jax-jaxal leen ba bu ñu wutati alal duñ ci talati, baax naam baaxul, gërëm loo na Yàlla, gërëm loowul Yàlla, dagan naam daganut, duñ ko talati. Fexeel rek, waaw, nuñ mën a amee alal rek baax na, nañ wax rek time is money. Waaw, xaalis daal na ñëw rek, nu mën a ñëwee baax na. Fexeel ba gëm loo leen ne leen xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Fexeel ba gëm loo leen ne leen loo mën a def ba am xaalis rek defal, ndax boo ñàkkee kenn du la faale. Bu ko defee nag ñu wuti alal nu ne commerçant ba, waaw, di jaxase rek, di jaay ba du talal julli sax.
Balaa moo julli waxtu juróom yi rek mu dem ba këram daal di tëdd, war a tëdd boolente julli yëpp daal di ko julli. Bu ñu waxee mu ne commerce la, marché bi dafa xat ba mënul jaamu boromam. Ndeysaan, waaw, bu ko defee di jaay jaay moo xam ne wóor na ko ne lii moom Yàlla bëggut ko, waaye daal daf naan loolu kenn mënu ko moytu. Yàlla buur bu bëri yéen maa dara. Fexeel ba jaam yi mel noonu nga bokk ak ñoom alal ju xaraam jooj nag, alal ju xaraam junne rek xamal ne Iblis ak borom ko bokkum. Wala awlaad yi fexeel rek bokkal ak ñoom doom, fexeel ba bokk ak ñoom doom yi mooy fexeel rek ba sant leen ñuy njaalaw, doom di ci juddu ñuy sa doom. Bu ko defee nag doom yooyu nekk ñu yàq ci kaw suuf, fexeel waaw ba dugal leen ci moo Yàlla yi. Fexeel ba bu ñuy jaamu Yàlla, bu ñuy ànd ak seen soxna yi duñu wax bismillah yi. Su ko defee nag nga bokk ak ñoom soxna yooyu seeg ñoom. Su ko defee doom yi juddu ñi nekk doomi jinne, ñi yore melakaan bu ñaaw, ñi nekk nit sax gaa waaye jikkoy seytaane rek la ñu yore. Fexeel loolu waaw bokkal ak ñoom doom, moo tax am na doom yu bëri doom yi iblis la. Waaw, ndax juddu wut ci yoon wala bu juddoo ci yoon it boromam waaw waxul bismillah ba muy ànd ak soxnaam. Bu ko defee doom ci bu juddee yore melakaan bu xéeme, fekk rek bàyyi nga bismillah ga. Waaw, wala boog doom ci juddu melakaan bu xéeme xamawut ko sax, waaye dégg nga ma nga yore jikkoy seytaane. Mooy mboolem ñi nga xam ne ni dañuy njaalo wala ñi nga xam ne ni ci yoon lañ juddu gaa, waaye balaa muy juddu fexe nañ ba yaay ji baay ji seytaan prono fi muy bon, ñuy sey ko caaxaan, ñoom ñu di leen xol ba seen ba moo Yàlla gi dugg seen yaram, seen bànneex yëngatu, ñu daal di jotee. Xam nga ne man nii boobu kay kum juddu seytaane melo seytaane la yore, men ndax man nii bu cosaan li baaxut. Fexeel ba def loolu rek laa wax de. Fexeel ba balaa ñuy sëy danañ déglu waaw ay musique, waaw ak ay caaxaan, waaw. Bu ko defee nag gën a fàtte Yàlla, seen xel dem ci àdduna ñu door a sëy. Waaw, fexeel ba balaa ñuy sëy buñ jaamu Yàlla, buñ julli, buñ tudd Yàlla, buñ wax sax bismillahi rahmaani rahim yi, lu bon rek la ñuy def ba pare door a sëy. Doom juddoo ci doom yooyu doomi seytaane la, bokkal ak ñoom doom yooyu. Waaye duum nang leen dig, waaw waaye ya'iduhum du leen digga seytaanu seytaane illaa xuruuran lu mooy ay naxe. Fexeel ba dig sama jaami, waaw dig leen na leen da ngeen xam nangam, da ngeen xam nangam, yéene nangam, yéene nangam. Lay seytaane digg yëpp ay naxe la, la Yàlla digge muy lu wóor. Inna ibaadi nag sama jaami lay sa nekkul lakum laka di la ñeen alim si ñoom sultaan benn kattan. Wa kafaa doy na bi rabbika sa borom wakiilan ak wattu rek laa wax de. Sama jaam mi moom ñi nga xam ne sellal na ñooñu mënoo si ñoom dara moom, ñooñu mënoo leen yóbbaale say fas, mënoo leen yóbbaale say tànk, mënoo bokk ak ñoom seen alal, mënoo bokk ak ñoom seeni doom, mënoo leen a dig bañ gëm la, ñooñu mënoo ci ñoom dara. Yàlla incha Allah boole ci jaam yooyu. Wa qaala wax na taala Yàlla mu koy mooy qul naa ba ñu waxee lil malaayikati ñeen malaayika yi ne leen usjudu sujootal leen li aadama ñeel aadama, fa sajadoo ñu sujud illaa iblis lu mooy iblisa kaana mosu dañ na jinne di bokk ci jinne yi, fa fasaqa mu génn ana amri rabbi waris topp boromam. Afatattaxizuuna man da ngeen a jàpp iblis moomu wa zurriyatu ak njabootam gi koy liggéeyal, moo xam ci nit ak jinne, awliyaa ñu di xarit ñeel leen min duuni walis ma, wahum te ñoom aduwwun noon lañ lakum ñeel leen, bii sa bon na badalan weccee li zaalimiina ñeel tooñkat yi. Yàlla wax na malaaka yi sujjóotal leen aadama, ñoom ñoom ñu sujjóot moom de iblis moom jinne la, mu bañ na du sujjóot. Buur ne ndax da ngeen jàpp iblis ak njabootam ñu di seeni xarit ngeen ba ma fi man mi nga xam ne maay seen soppe, maa leen bind, maay seen borom, te iblis ak seen njabootam seeni noonu lañ. Dëgg-dëgg la ngeen ma weccee yéen tooñkat yi, bon na lool. Waaw, mooy jël seen noon ba seen soppe, jël ka leen lor méngoo ko ba ku leen jëriñ, loolay gàtt xel dëgg. Wa qaala taala Yàlla mu koy wax na ne wala qad ahidnaa dig nañu la adama ci jëm ci adama, wala boog kóllëre wante nañ ak adama min qablu bu njëkkoon fa nasiya mu fàtte, wala najid xamaluñ loo ñel ko asman dogu. Kóllëre wante nañu adama mu daal di fàtte, amul dogu ci li ko Yàlla sant ba lekk garab ga. Qul naa bañ waxee lil malaayikati ñeel malaayika yi usjudu sujjóotal leen li aadama ñeel aadama, fa sajadoo ñoom ñoom ñu sujjóot illaa iblis lu mooy iblis aba bañ na. Fa qul naa ñu ne yaa aadama yow aadama inna haadaa naka kii aduwwun noonu la laka ñeel la wali zawjika ak sa soxna, sa noon la sa noon soxna la, nit ku ko noonu rek noonu waa këram. Falaa yuxrijannakuma bu mu leen génne minal jannati ci aljana fa tashqaa kon nga te xaadi. Aadama fexeel ba bu mu leen génne ci aljana, kon yow da nga sonn ndax yow mi nga xam ne yaay gàddu jigéen ji yaay ëpp coona. Waaw, inna laka naka ñeel la allaa tajua doo xiif fiihaa ci aljana wala taara doo rafle doo ñàkk yére.
Waaye naka yow laa tas moo doo mar fiyaa ci aljana wala tadxa doo ceeneeru jant du la jam. Waaw, yooyu dinañ ko gën a leeral. Fo waswasa mu daal di jaxal ilay jëm ci moom seytaanu, seytaane jax-jaxal ko, jaxase ko. Xaala mu ne ko yaa Aadama, yow Aadam, hal adulluka manax du ma la tegtal ala shajaratil xuldi ci garab ak beel mulki nag nguur goo xam ne laa yablaa du ràpp, ndax du ma la wan garab goo xam ni waaw boo ci duggee boo ko lekkee doo fi jugee, da nga am nguur goo xam ne du jeex ba mukk rek. Waaw, faakala ñu lekk minaa ci garab googu. Fa balat mu feeñ la huma ñeel la ñoom ñaar sawaatuhuma seeni ayib. Wa tafiqaa ñu commencé yaxsifaani di taqal alayhima seen kaw min waraqil jannati ci xobi aljana yi. Wansa mooy na Aadamu Aadama rabbahu boromam fa xawaa mu beew. Su ma tabaaw mu daal di ko tànn rabbahu boromam fa taaba mu nangul tuub alay ci moom wax daa mu jubal ko. Ba Aadama lekkee garab googu mooy Yàlla daal di bew, Yàlla daal di ko tànn nangul ko tuub jubal ko. Waaw, bàyyi ma sama nekk ak benn waay ñuy waxtaan, mu ne ko ansa Aadama rabbahu fa xawaa, Aadama mooy na Yàlla daal di bew. Bàyyi na ko man ak yow yëpp Aadama suñu bàyyi la, te Yàlla daf ñoo diggee ñu baaxee suñu bàyyi moom Yàlla nag Aadama jaamam rek la, kon sañ na koo wax loolu. Waaye ñun moom suñu maqaama mooy suma tabaaw rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa, Yàlla tànn ko jubal ko, loolu lañ sañ a wax suñuy bàyyi. Xaala bi taa Yàlla ne wàcc leen mina ci aljana jami'an mboolem mbir mu ngeen mboolem baadukum ñenn ñi àddu noonu la li baadi ñenn ñenn ñi fa immaa ya'tiyannakum nem dikkal ne leen min ni tukkee si man hudan njub fa man ittabaa ku topp hudaaya sama njub falaa yadillu du réer wala yashqaa du texaadi. Yàlla nañu Yàlla topp loon njub googu te mooy njubam yonent bi. Wa man arada ku dëddu an zikri si tudduma fay na law naka ñaan na ko ma'iishatan dund dan kan bu xat wa naxshuru te danañ ko pang yawmal qiyaamati kër bis penc ama muy gumba. Ku wan gannaaw tudd Yàlla moom dana xat ci àddina, boo amee ay milliards it am lu ne keroog la gën a xat te yawmal qiyaamati Yàlla dana ko pang fekk muy gumba. Xaala mu ne rabbi yow sama borom li ma xashartani ana lu tax nga pang ma ama ma di gumba, waxat kuntu te nekkoon naa basiran daa ji gis. Waaw, xaala gumba goog na moo di gumba xol. Xaala buur ne ko kazalika ne ko noonu atat ka la la dikkee ayatina suñuy kawte fa nasita nga fàtte ko, wa kazalika ne ko noonu al yawma tey tunsa noonu lañ lay fàtte. Joxoon nañ la suñuy kawte ci àddina nga fàtte ko, moo taxit tey dañ la fàtte. Nasullah fa nasiyahum, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Baatu nasiya nag ci arab mooy loo xam ne xam nga ko ba pare, waaw gannaaw ga nga daal di ko fàtte, loolu mooy nasiya. Li nga xam ne xamoon nga ko gannaaw nga fàtte ko, kooku moo di nasiya rek laa wax de fàtte na. Dégg nga, waaye loo mësul xam moom duñu wax nasiya. Kon ñëpp xamoon nañ Yàlla, gannaaw ko lañ ko fàtte. Moo tax Yàlla nasullah la wax, fàtte nañ Yàlla, Yàlla bu ñu fàtte Yàlla ñun. Wa qaala taala Yàlla mu koy wax ne qul waxal huwa moom alquran ji naba'un azimun xibaar bu màgg la, antum yéen moo doona yéen a ngi dëddu anu waris ko, waaye mbir mu màgg la. Maa kaana nekkul lii ñeel ma min ilmin ci xam-xam bil malai ala ci mbooloo mu ko jax sasi mu ne ba ñu xuloo ci mbiram aadama, bay malaaka yi di xuloo ci mbiram aadama naan yàq ci kaw suuf ak nangam ak nangam, boobu man fekke wu ma ko, kon lii Yàlla ma ko xamal, waaw Yàlla ma ko wax yu. Moo tax man in yuuxaa wax yu nañu de jëm ci man illa annama ana lu mooy ne man nazirun aji waare laa mubinun bi aji leeral, man kat waare kat laa buy leeral rek. Waaw, waaye du sama jëmm ji insaan yetu gi dafa nekkoon, Yàlla ma ko wax yu. Is qaala ba mu waxee rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaayika yi nii naka man xaaliqun aji bind laa basharan min def min tiinin bu jógee ci ban fi daa sawaytoo nem xamal naa ko nafaxtu ma wal fii ci moom min ruuxi sama ruuxu faqoo na ngeen rotloo ñoon ko saajidiin di way sujjoot. Fa sajada mu sujjoot malaayikatu malaayika yi kulluhum ñoom ñoom moom mboolem seen illaa iblis lu may iblis istakbara rëylu na wa kaana mu nekk men kaafiriin di bokk ci xéeféer yi. Xaala buur ne yaa iblis yow iblis maa manaaka ana lu la tere an tasjuda nga sujjoot li ma xalaqtu li nga xam ne bind naa ko bee dee sama ñaari loxo astakbarta ma ndax dangaa rëylu am kunta wala nekk nga min aaliin ci way kaw yi boo waroo sujjootal lii. Xaala mu ne ana man xayrun maa gën minu ci Aadama xalaqtanii bind nga ma min naarin safara wa xalaqtu nga bind ko min tiinin ci ban. Xanaa Yàlla mi la bind bind ko kay moo leen gën a foor, su la santee kay nga war a def. Xaala mu ne ko faxruj génnal minhaa ci xadara bi fa nekk naka yow rajiimun kuñ dàq nga. Way naa alayka naka daanu na sa kaw laanati sama rëbb ilaa yawmi diina bakara bis penc. Xaala mu ne rabbi yow sama borom fa anzirni muñal ma ilaa yawmi yub'asuuna bakara bis bi leen dekkil. Xaala buur ne ko fay nekk naka yow minal munzariin yaa ngi bokk suñuy muñal ilaa yawmin waxti bakara bis almaalum ba damañ xam. Waaw, bu waxtu woowu jotee rek muy àdduna di tukki nga dee. Xaala mu ne ko fa benn sa dikk sa teraanga Loo wiyennahum danaa leen réerloo ajmaina mboolem seen. Maa ngi gën sa teraanga ne danaa réerloo doomu aadama yëpp illaa ibaadaka lu mooy sa jaam yi al muxlisiina ñi daway sellal minhum si ñoom. Moo tax jaam yi sell yi rek ñooy jaam yi nga xam ne mucc nañ ci pexem Iblis. Xaala buur ne ko fal xaqu man maa di dëggu, man maa di dëgg. Waaw, wala fal xaqu dëggu ci man la jógee, wala boog fal xaq dëggan, fal xaqa dëgg, maa ngi dëgg la dëgg. Ne waa xulu danaa wax alxaq dëgg, dëgg rek laay wax de. Waaw, la am la an na danaa feesal jahannama, jahannama min ka tukkee ci yow ma ne tabaaka ak la topp minum si ñoom aj may na mboolem seen. Qul waxal maa asalukum laaju ma leen alay ci loolu min ajrin ci benn tiyaaba ma ana dina mën a minal mutakallifina ma bokk ci way làmbatu yi di toggoo ay mbir. Kuy làmbatu am nañu mandarga yuñ ko xamee, mooy ne dafay diir mbagg. Waaw, ñi nga xam ne ni ñoo ko faree kaw. Waaw, di woote loo xam ne ni waaw nekkul ci moom. Ñaareel kuy làmbatu rek def mu takalluf, ñoo ko faree kaw ñëpp da leen diir mbagg, te la muy woote ci boppam yëpp nekkul ci moom. Fu ngeen gisee mandarga boobu rek xam leen kooku dafay làmbatu. In huwa déet moom illa zikrun mooy muy waare li naa leen ñeen mbindéef yi, wala taalamuun da ngeen xam na boobu xibaaram baada yi leen gannaaw jamono bis nga ñëw yéen ñëpp da ngeen xam liñ leen wax nii mooy lan. Doomu aadama dafay dund nga di ko wax muy tax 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 taxlu, waaye bis nga ñëw dana xam. Fa haza lii zikru haazihil qissa mooy tudd yi le histoire min mawaadi ci ay barab mutafariqat ñu wuute min alquran ci alquran. Yii alquran la tudd na ay barab yu wut, tudd na mbiru aadama ci ay barab yu wuute. Waqad takalam naa wax nañu la dalika kulli ci loolu lépp fi tafsiri ci firima. Wala naskur danañ tudd haawuna fii madmuna ma lamboo la nga xam ne dala tegtaloon ko haazihil ayat yi la aaya alkarimaat yu tedd yi, aaya yu tedd yi lañ lamboo ci ay maanaa danañ ko tudd leeral ko. Wa maa yataallaqu ak la dana aju bihaa ci moom min ahadis alwaarida ci hadis yi root fii zaalika ci loolu an rasulillah jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Hadis yi nga xam ne root na ci mbiru aadama yi danañ ko tudd. Wallaahu Yàlla rek al mustaan moom la ñuy dimbandikoo ndax moom moo mën a dimbale. Kon su ko defee ñu war a ñëw ci ay yokk ci ay leeral ak yenn hadis yi nga xam ne ñëw na ci mbiru aadama ak histoire am. In uridu ila islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.